Phénomène immigration clandestine dooraat na ci biir réew mi. Ay doomu Sénégal ñoo nekk di jëlaat gaal yi ngir wutali dëkk tubaab yi. Ci ñooñee ñu ràññee ci ay nappkat. Mu nekk li nga xamante ne nemmeekaguñu ko ci diwaanu Ziguinchor, bu ñu sukkandikoo ci nappkat bu ñu dajal ca quai de pêche bu Budodi.
Waaw, nekk na phénomène boo xam ne fan yi moom dafa relancé waat, mais man ci sama xam-xam bu gàtt daal, fii Ziguinchor tam bu amee yëguma ko. Waaw, ñun suñ boo yaa ngi fi, mais yëgaguma ne am na ñoo xam ne ñu ngi ciy dem. Mën na am tamit ñu jóge Ziguinchor dem ci beneen secteur, maanaam côté Gambie beeg wala Kafountine beeg yooyu.
Li ni mel nag mën na jural gàllankoor koom-koom réew mi.
Waaw, loolu li mën a loraange bi mën a jural askan wi bëri na. Parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di napp, buñ fi jógee, yaakaar naa ne dinañ am problème boo xam ne dootuñ amati mool yoo xam ne dañu mën a dem géej. Donc loolu la nga xam ne danaa indil économie ci askan wi dana wàññeeku.
Jaaykat jën itam xamal nañ ni li ni mel nag mën leen jural ay gàllankoor, ndaxte jën yi dina manqué torop ci marché bi.
Day compliqué bu baax sax, bu baax. Waaw, te fii mooy sunu bureau. Ku nekk am na bureau, ñun tam fii mooy sunu bureau. Mool yi nag, bu ñu demee nag, dinañ am problème de bu rëy sax.
Ci situation bi ni mel, nguur bu Sénégal war na yombalal nappkat yi ngir ñu mun a am ay licence de pêche, ñu mën a toog suñu réew ñu liggéey.
Nguur gi moom daa am pour gisee réew yi nga xam ne ñooy sous région bi, waxtaan ak ñoom ci côté boobu, ñu mën a wàññi licence de pêche yi. Bu ko defee xale yi mën a liggéey, bu ko defee ku ci gis sa bopp tamit dootoo jël ne yaa ngi jël gaal yi di dem.
Laata kilifa yi nekk ci réew mi ñu saafara mbir moomu le, ndaw yi ñoom ñoo ngi wéy di jël ay gaal di wutali dëkk tubaab yi, fi ñu njort ni ñoom mën nañu am dund bu am solo.